الهدى قل حسبي الله.
وعندما نصب الميزان معدلة نرجو نبي الهدى قل حسبي الله.
الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله.
الله حسبي إذا مد الصراط على متن جهنم مدا حسبي الله.
الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله.
الله حسبي لا ربا سواه له توكلي وإيابي حسبي الله.
يا رب صل على المختار من مضر في حقه قلت حقا حسبي الله.
يا ربي صل على
المختار من مضر
في حقه قلت حقا حسبي الله.
آمين. كما تصلي على آل صحابته ما قال عبد منيب حسبي الله.
كما تصلي على
آل صحابته ما قال عبد منيب حسبي الله.
Waaw, xam naa su ko defee rek ba tey dañuy woy ci li nga xam ne moom mooy mujjantalu programme bi. Xëy na Yàllaa ngi dogal, ñi ngi nuyu sëriñ bi di ko dalal ak jàmm. Xam naa su ko defee rek daanaka programme bi li ñu ci deseel pour mu jeex bariwul, ndax xëy na suñu mbokk waa localité D ñoo am benn prestation buy dellu ci wàllu xuruful hijaa yi. Su ko defee loolu lañu fas yéene ñu dëgtal léegi léegi. Kon xam naa su ko defee ngir ñu bañ cee sori rek, dañuy bàyyi ak mbokk yi kàddu gi, ñoom ñu fas yéene ñu génneel li nga xam ne moom lañ ñu dencaloon. Kon su ko defee rek ñu déglu leen bu baax a baax, taataan li nga xam ne moom lañ fiy fësal. Tamit suñu demee mu am loo xam ne dina ko jeexintal ci ñun. Kon su ko defee rek ñu déglu mbokk yi bu baax a baax, déglu leen ak nopp ak xel te bañ leen déglu ak xol.
Su ko defee kon ñu bàyyi ak mbokk yi, ñoom ñu indil ñu li nga xam ne moom lañ ñu dencaloon. Kon mbokk yi, bismillah.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Ñun la waa Parcelles Assainies ñoo fi ñëw tey indil leen suñu participation ci bés bu màgg bi ñu jagleel suñu responsable moral. Alifun baun taun sa. Alifun baun taun sa. Saun jimun xaun xaun. Saun jimun xaun xaun. Dalun zalun raun zayun. Dalun zalun raun zayun. Zayun sinun sinun sadun. Zayun sinun sinun sadun. Alifun baun taun sa. Alifun baun taun sa. Saun jimun xaun xaun. Saun jimun xaun xaun. Dalun zalun raun zayun. Dalun zalun raun zayun. Zayun sinun sinun sadun. Zayun sinun sinun sadun. Alifun baun taun sa. Alifun baun taun sa. Saun jimun xaun xaun. Saun jimun xaun xaun. Dalun zalun raun zayun. Dalun zalun raun zayun. Zayun sinun sinun sadun. Zayun sinun sinun sadun. Alifun, àjjana ku fa bëgg a dem, foog nga xam sa borom. Baun, bàyyi naa lépp lu ma doon def, ñëw ci toolu Sëriñ Babacar Sy mi may sëriñ. Taaun, tànn naa li gën ci man, muy dayratul Moustarchidine wal Moustarchidaat. Saaun, sant naa sama borom, moom mi ma boole ci ëttu yiw bi. Jiimun, jébbal naa lépp Maam Xalifa, ndax moo ma gën a xam yoon bi may yóbbu ci sama borom. Xaaun, xàmmee moo ma war, ndax dañ may xaar ëllëg. Xaaun, xalaat naa ni ëllëg yawmal qiyaam, Yàlla xamul xale, xamul mag. Dal dal ci lépp moo may may ma xam li ñu may wax. Zaylun, zaylun mooy geen, ci ndigalu boroomam rekk lay woy. Moo tax su ma raamee weex na, ñu ne tàll, su ne ñuul na, ñu ne kukk. Daa raxas sama xol ba mu set wecc, farata la ci man, ndax ma mën a ànd ak samay mbokk pas-pas. Zayun, ziyaar sama kilifa saa yu ma jullee ba pare, ngir mu doon sama adiya si moom. Siinun, si Maalik bu dul woon yow, ndaw ñi réer. Siinun, si mbumb ba yëwadi, fas yéene sol mbubb yiw. Soodun, soxorante taxu ñoo jóg, ñun ndawi Moustarchidine, ndax mën naa yàq suñu diggante. Doodun, dox farata moo ñu tax a jóg, ngir bañ a caaxaanee suñu dund. Tooun, toppal ndigalu Sëriñ Moustapha soo bëggee doon responsable ëllëg.
Zablun kewal yaakaaram yépp man ci ay tànkam, saa yu gisee lu ma xamul daw. Kon yow tamit bul gis gàllankoor di taxawaalu. Ay ñun, ay ñun, ay ñun, ay ñun. Suñu bët nañ ci xool lu ñu war a xool, suñu nopp déglu lu mu war a déglu, suñu làmmiñ wax li mu war a wax, suñu loxo jël li mu war a jël, suñu tànk dem fi mu war a dem. Ay ñun, ay ñun, nañu fexe ba ndigalu Sëriñ Moustapha bum ñu raw. Faa un farlu lu ñu mën ngir mission bi àgg fa ko borom seenu. Xaa un xareet suñu bakkan ak seytaane ngir doon sang ci kanamu borom. Kaafun kaamil la, kaamil la, kaamil la, moom responsable moral. Ku ko weddi xoolal ci njabootam bu dégg. Laamun liggéeyal na lislaam, leeral xel yi, naatal xol yi. Moo tax Mam Seex nañu mooy seen sëriñ, di seen chef de guerre, di seen grand patron. Miimun miinal nañu bërëbu Yàlla yi, sore suñu bakkan ci bërëbu caaxaan yi. Nuunun nangu rekk mooy gànnaay bi ñu mën a jariñ ci xajara bi ñu ne. Un hilaalun weer, leeraayam ay waxtu rekk la, te kii ñu am ëpp nañu guddi, ëpp nañu bëccëg, mooy suñu lépp ci Yàlla. Waa un wuy ji suñu boroom du sàggan, waaye des fi moom du ngoro. Li am solo mooy ñu jéem a rafetal suñu nekkin. Yaa Yàlla na Yàlla sàmm Sëriñ Moustapha, nangul ko yéeneem ba génération bu ñëw duy ci leeram ba faw, ba faw, ba faw. Moussa Sidir bi de moo baax, Moussa Sidaat jàppal fi yow bul fi bàyyi. Moussa Sidir, Moussa Sidaat jàppal fi yow bul fi bàyyi. Li de moo wóor Sëriñ Moustapha, kii de moo baax Sëriñ Moustapha, kii de moo yiw, jàppal si moom bul de bàyyi. Kii de moo wóor, jàppal si moom bul bàyyi. Kii de moo wóor, jàppal si moom bul de bàyyi. Kii de moo wóor, jàppal si moom bul de bàyyi. Kii de moo wóor.
Su ko defee ñu tàcc leen bu baax a baax. Shukuran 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 shukuran. Aywa, jërëjëf. Kon su ko defee rek dañuy dem ci li nga xam ne moom mooy mujjantal jotaay bi, di ko tëjee tajwidul quraanul karim. Suñu paree jébbal kàddu gi ki nga xam ne moom mooy suñu sëriñ, mooy suñu sang di Seydi Mouhamadul Moustapha Sy. Su ko defee rek ñuy woo suñu mbokku Fatima Ndiaye, moom moo ñu fas yéenee tajwidal suratul Rahman. Su ko defee rek ñu déglu ko bu baax a baax, mu indil ñu li nga xam ne moom la ñuy fas yéenee dëgtal, ñu déglu ko bu baax a baax. Kon mbokku Fatima, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi tudd Fatima Ndiaye, localité bi. Dama fi ñëwoon tey pour tajwidal leen suratu Rahman. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ صدق الله العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ñu may ko loxo bu baax a baax. Su ko defee rek dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne moom mooy soxna Ndey Kumba Jéen. Su ko defee moom mu wax ci turu cité bi ak turu section bi. Kon soxna Ndey Kumba, bismillah.
SBN Mourchid, yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw bësale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. SBN Mourchid, votre satisfaction est notre fierté.